Juma 16 ci weeruk avril, internet yu Africa Global Express TV dal leen ak jàmm. Li gën a fees ci ponk xibaar yi bokk na ci Ousmane Sonko mi génn ca tekk tekkaaral ga mu nekk ginnaaw université ba nga xamante ni nag jàpp leen ni mu ngay wëy di boy ak étudiant ya fa nekk di jàmmaarloo ak way takk der yi. Dinañ wax ci vaccin anti covid bi nga xamante ne nag ci diwaanuk Sénégal nee nañ faat na fi ñetti doomu aadama. Ginnaaw bi loolee nag jàpp leen jëwriñ gi yor wàllum wér-gu-yaram daal dinay def ab communiqué di démentir lu ni mel. Dinañ wax ci ab accident bi am benn douanier daal di ñàkk bakkanam ca diwaanu ko Kër Socé. Barthélémy Dias ci diwaanu Ndakaaru lu tolloo ko 51 million la daal di décaissé ngir daal di defaraat jumaay Mermoz. Loolee mbokk yi buñ ko faram-fàccee toftal ci yeneeni xibaar, xibaar yi day daal di buur nees kiis ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi. Asalaamualeykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ginnaaw nañu leen ko junjee woon ca ponk xibaar ya, jàpp leen ni nag kii di Ismaïla Gawsu Diémé daal di ñàkk bakkanam ginnaaw jàmbaarloo ya amoon ca diwaanuk université ci ñaari association yi ñuy wowe association universitaire Kekendo ak ñii di waa Ndefleng. Jàpp leen ni nag kii di Ismaïla Gawsu Diémé mujjee naa wuy ji suñu boroom ndax gaañu gaañu yu métti ya nga xamante ne amoon te jàmmarloo yu métti ya nga xamante ne nag amoon na ci seenu diggante ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Njiital Pastef di Ousmane Sonko moom nag daal di nay génn daal di dellu si waat rek ci ab page Facebook am la daal di def benn communiqué. Moom nag muy xamle daal di ne étudiant ya la waral seenub naqar tey ma wax leen ko. Ginnaaw xibaar bi nga xamante ne nag ñu ngi ko nangu jee ca page Facebook bu Ousmane Sonko, mu ngay xamle nag daal di ne ab naqar laa amee ci jàmmarloo yi nga xamante ni mu ngay am ca diwaanuk université te suñuy rakk yu góor ak yu jigéen dong ñoo fa daal di nekk nag di fa dund ay jafe-jafe waaye tamit ay métit. Ousmane Sonko daal ne métit yooyee xaaral ma listel leen bi ci njëkk bokk na ci étudiants yi conditions yi nga xamante ni teg nañ leen fa ci biir amphithéâtre yi ak ci campus yi. Jàpp leen ni nag fees dell la laa def dem ba ci néeg bu ci nekk rek dana jël lu toll ko 10 étudiant ñu nekk fa di xat-xatloo, waaye tamit pour nga lekk da ngay raawa raawa ran ba say tànk dam. Ginnaaw bi loolee nag Ousmane Sonko daal di ne ñaareelu ponk bi nga xamante ne bokk na ci seenub naqar moo di bourse ya ñuy yaakaar ngir di ci fay seenub transport waaye tamit di ci photocopie yenn document. Jàpp leen ne étudiant ya laataa ñu ciy jot ay jafe-jafe yu métti lañ ciy jànkonteel wala rek ñu ciy amal ay retard te loolee lépp nguur gi moo koy def. Ousmane Sonko daal ne nag étudiants yi bu fekkente ni dañ leen a xañ seenu bourse ñu bëgg a manifester, jàpp leen ni boobee nag moo di ñetteelu ponk bi nga xamante ne ay jafe-jafe la te étudiants yi di ko jànkonteel ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mu daal di jàpp nag daal ne dañuy bëgg a manifester ñu daal di lànk ndaare tëdd ci suuf ne duñ ko autoriser. Bu ko defee rek étudiants yi daal di jàkkaarloo waat ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di force de l'ordre. Ousmane Sonko ba tey ci ponk yooyee muy xamle nag daal ne jafe-jafe yu étudiants yi di dund bokk na ci étudiant buy jàng da ngay xalaat ni rek boo noppee di nga am liggéey fii ci diwaanuk Sénégal, waaye boo ca noppee ngir état du Sénégal jox la liggéey lu jafe lay doon te da ngay gis doomu ministre wala benn doomu DG boo xamante ni ñu nga ko yóbbu ca université ya nekk ca France mu di fa jàngee. Étudiants yi nag loolee lépp moo nekk seenub naqar waral ba saa sile tembe kenn mënu leen a wax lu dugg ci seenub bopp. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jàng nañ ba yor seenub lijaas, réewum Sénégal jafe na ngir mu jox leen ay këyit, waaye ku ci gis doomu ministre wala benn doomu DG rek ak i responsable politique ñu nga ca diwaanu Canada, ca États-Unis ak ca France yor ay oto yu tooy xepp di ko dawal te xaalis boobee lépp daal di nekk l'argent du contribuable. Mu daal di cay teg sax daal di ne ca banlieue ba, waaye nag quartier yu ci mel ni ay quartier yu chic yu mel ni Mermoz, Point E, Almadies, ñu daal di fay gis nag ay doomi ministre yoo xamante ni rek ñu nga yor ay oto yoo xamante ne ay milliards lay jël te loolee lépp ay détournement la. Ousmane Sonko daal di ne nag su fekkente ni dañaa bëgg a changer ab système, loolee la ñu njëkk a war a changer ndaxte étudiants yi dañaa damm maar daal di sonn. Noppi ci coowal université googee nga xamante ni nag njaw a ngay wéy di desoo xàmbi na ak fa nga xamante ni moom moo di ca campus social ba nga xamante ni état du Sénégal bëgg nañu daal di koy tëcc ba ay jëmmi jamono, waaye lépp lu fa nekk ci ay amical ñu daal di koy naax saayal ba jàmm daal di dellu si waat ca université ba. Waa kuddu daal di nañ cay raxas seen loxo ba mu set ne loolee mbir ma daf leen a mujjee dépassé. Addu wax ci beneen mbir ginnaaw ONU mi nga xamante ni nag daal di nay lànk ndaare joxoñ baaraamu ko tuuma état du Sénégal te naan kan teg naa la samay gët ndax Hissène Habré mi nga xamante ni nag mu ngay sàkku ab bàyyi ngir daal di dellu ca këram.
Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, collectif des victimes bi nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di ëmb ex homme fort yu N'Djamena yi, ñoom nag nege ni tey 16 ci weeru avril, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xamante ni mbootaayu xeet bi di Nations Unies, ñoom nag ñu ngay xam ne ni kii di Hissène Habré warta am ab liberté fii ci diwaanu ko Sénégal. Waral na sax nag ba ñuy joxoñ baaraam réewum Sénégal di ko fàttaliwaat ponk ya nga xamante ni nag moo leen tënk ak ki nga xamante ni rek moom moo di Hissène Habré. Hissène Habré moomee nag moom moo fi nekkoon président bu Tchad, ñu daal di koy jàppee lépp lu jëm ci crime contre l'humanité, di ay mbugal ya nga xamante ni nag moom la doon teg ci kaw xeetam. Loolee nag moo waral ba waa ONU daal ne réewum Sénégal amuñu benn droit daal di bàyyi kii di Hissène Habré. Ci fàttali rek, kii di Hissène Habré nag ba mbas mi duggee ci réewum Sénégal leen ni nag bàyyi woon nañ ko mu daal di njibbi ca këram, daal di fay def diirub 2 weer ngir wàllum wér-gi-yaramam, waaye bam ca noppee rek dañu ko delloowaat ca diwaanu Nungu Siin. Addu wax ci wàllum wér-gi-yaram, ginnaaw vaccin anti Covid 19 bi nga xamante ne nag ci réewum Sénégal nee nañu daf fee faat ñett ci ay doomu aadama. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, le quotidien L'Observateur moo daal di joxe boobule xibaar, muy xam ne ni Sinopharm ak AstraZeneca ñoom nag daal di nañuy faat ñetti doomi aadama ci diwaanuk Sénégal. Boobule information nag jàppale ni kii di directeur de la prévention du ministère de la santé ak action sociale di docteur Mamadou Ndiaye daal di nay taxaw raxas wax ja ba mu set wecci, ndaxte nag nee na mbir mu ni mel dara amu ci fii ci diwaanuk Sénégal, bennuk dee laalewul ak vaccin bi ñuy woowee Sinopharm ak AstraZeneca. Ginnaaw bi nga xamante ni nag mu ngay joxe rendez-vous naa ne ñaareelu dose bi na ko nit ñi dem jëli ji, docteur Ndiaye daal di woote nag ab conférence de presse nege ni vendredi tey ngir indi ay leeral ci boobule xibaar te waa L'Observateur daal di ñu koy baaxee. Diwaanu Wakaam nag mbir mu doy waar moo fa daal di am 15 ci weeru avril nege ni démb ba 16 heures di jot. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, gendarmerie bu brigade bu Wakaam ñoom nag ñoo doon amal benn patrouille ci digg ngoon gi. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ñu ngay amal patrouille boobee, ca lañ leen waxee nag ne leen yeneeni gendarme ñu nga fekk ay jigéen ca fa ñu taxaw di nangu seen kalpe, waaye tamit di leen fopp di yóbbu. Loolee nag ba ñu ko waxee gendarme ya, gendarme yi ci lañu riir daw ca quartier ya nga xamante ni signalé nañ leen ko, waaye nag gendarmerie ba ñu demee xam nañ ni ñooñee ay defkatu ñaawteef lañu te ñoo ngi am ay écho boobaak léegi ñuy xamle nag ne ay nit ñu mal intentionné ñu ngay jukk di mbubboo turu ko gendarmerie nationale te ñoom yónnee wuñ fa, nekkul benn yoon gendarmerie nationale, waaye ñu ngi def seen kéem tolluwaay kattan ngir teg leen loxo. Ba ñu demee ba àgg fekkuñu fa defkatu ñaawteef yooyee. Ab accident bu métti nag moo daal di ba benn agent bu douane daal di ci mujjee ñàkk bakkanam. Accident bi mu nga am nege ni démb ca ngoon jeudi ca fa tollook Kër Soose nekk ca région bu Kaolack centre. Jàppaleen ni nag bu ñu sukkandikoo ci APS mi ñu baaxee boobule xibaar, ñu ngay xam ne nag daal di ne douanier boobee mu ngi yoroon benn oto 4x4. Oto 4x4 boobee nag moo daal di def tonneau laata rek muy këppu, douanier ba ca nekkoon daal di mujjee ñàkk bakkanam fa tollook Kër Madiabel. Ginnaaw bi nga xamante ni nag agent boobee ñu ngay xam le ni oto ba mu yoroon dara sikku ca, waaye nag moom lépp lu jëm ci wàllum circulation ak tamit di contrôler loolee la nekkee woon ca Fatick. Ginnaaw bi loolee nag jàppale ni ndawal sapeur pompier jël nañu corps bi ba daal di koy yóbbu ca centre hospitalier régional bu Ibrahima Niass. Waa ji génn àddina nag jàppaleen ni mu ngi am ci lu tollook 27 at, daal di fekk baax ca village ba ñuy woowee Kër Yoro Xujja. Ñëw ci diwaanuk Ndakaaru wax ci wàllum politique ak politicien bi di Barthélémy Dias, moom mi nga xamante ni nag daal di nay décaissé lu tollook 51 millions ngir daal di defaraat benn jàkka ji nekk fële ca diwaanu ko Mermoz. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ci atum 2019, budget bi nga xamante ne nag voté woon nañ ko rek mu daal di ñeel lépp lu jëm ci wàllum commune bu Mermoz Sacré-Cœur ngir ñu daal di defaraat lenn ci ay édifice public. Jàpp leen ni nag daal di ne jàkka joojee rek daal di nañuy génnee lu tollook 51 ci ay millions ngir daal di koy réfectionné waat. Mu nga nekk ca quartier ba ñuy woowee Cité Khady Niane. Ginnaaw bi nga xamante ne nag jumaa joojee bu ñu ko defaree ba noppi dana daal di dajale ay junni doomi aadama. Dañu koy daal di jeexalee ak xibaar bi nga xamante ni nag moom moo ñeel trafiquant ñeel wàllum médicament yu bon yi ñuy dugal ci diwaanu ko Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar nag ca diwaanu ko Patte d'Oie la ñu daal di taxaw daal di jàkkaarloo ak ñi di waa sûreté urbaine. Suñu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu baaxee boobule xibaar ne gëni tey ñu ngay xam ne nag daal di ne ñiñ ci jàpp foog ne ay suspect lañu, ñoom nag daal di nañuy taxaw indi ay détails yu leer naññi. Ka nekk ca bopp ba nekk chinois bi nga xamante ni nag moom boobule kërup liggéeyukaay, mu ngay xam ne nag daal ne société bi créé na ko ci atum 2018. Société bi mu ngi nekk ci diwaanu Ndakaaru, waaye nag boobule entreprise amul benn yoon li nga xamante ni moom moo di agrément. Ca waxtu boobee nag ci la chinois ba daal di demee seeti ji borom beneen naataango chinois wam ngir rek mu daal di koy couvrir. Kookee nag nga xamante ne am na ab entreprise fii ci diwaanu ko Sénégal. Ca waxtu boobee nag chinois ba moom mbir ma ca la ko daal di joxe ki nga xamante ni nag moom moo di pharmacien bi di Aliou Ba. Aliou Ba mi nga xamante ni nag ñëpp xam nañ ko ci wàllum organisme internationaux bi nga xamante ni rek dafa ñeel wàllum pharmacie. Ca waxtu boobee nag ñu ngay xam ne ni docteur ba moom moo chargé wu woon ngir di jaay ak jënd lenn ci ay garab fii ci diwaanu ko Sénégal. Waaye nag ba mu ca noppee rek, jàpp leen ni collègue am bi di Mansour Niang moom tamit moo doon déplacé wu ngir rek daal di dem ci lenn ci ay société yoo xamante ni nag dafa faral doon leen jaay ay médicaments. Mu daal di créer nag ab fausse société boo xamante ni nag mu ngi koy woowee di Propharm Biomédique. Ginnaaw bi nga xamante ni société boobee nag daana jaay ay médicaments lenn ci ay pharmacie fii ci diwaanu ko Sénégal. Mbokk yi, jàppale ni nag kii di Aliou Ba ak Mansour Niang, mbir moomee nag ñoom dañ leen doon ciy fay seenuk salaire dongu. Ca waxtu boobee nag jàpp leen ni SOS consommateur yi ñoom nag daal dinañuy naqarlu bu baax a baax médicament yi nga xamante ni rek jàpp nañ ko fii ci diwaanu ko Sénégal, waaye tamit di féliciter ki nga xamante ni nag moom moo di njiital sûreté urbaine ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni daal dina koy def. Waral SOS consommateur ñoom nag di sàkk bu baax a baax ci syndicat des pharmaciens du Sénégal gi nga xamante ne nag daal dinañuy taxaw dugal ci seenub loxo, waaye tamit lépp loo xamante ni ab xeex la, ñoom ñëpp ñu daal di ciy booloowaat dugalaat ci seenub loxo ba daal di ciy am gain de cause. Bu ko defee askanu ko Sénégal tawat ya ñuy am dootul jógee kooti ca garab ya nga xamante ne ay garab yu bon la di dugg fii ci diwaanu ko Sénégal. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci actu du jour bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.